Man loolu laa gëm.
D'accord. Alors ci opposition boobu noonu, wala bokk candidat yi nga xam ne féete nañu opposition, il y a également les recalés. Recalés yi nga xam ne dem nañ ba rencontrer njiitu réew mi Macky Sall.
Waaw, léegi vidéo Sonko bi dañ cee pare.
Non, daa ñëwaat.
Waaw.
C'est dans
Parce que vidéo bi dafa bari aspect yu mu laal yoo xam ne dama bëggoon ñu jàngat ko point par point.
C'est dans la même dynamique, dinañ ci ñëwaat.
Allez-y, waaw.
Parce que li ñuy wax nii, c'est lié à ça. Bëgguma ñu génn daal di ñëwaat.
Très bien.
Qu'on soit méthodique.
Allez-y.
Recalé yooyu gis njiitu réew mi Macky Sall, mais mu xamal leen ne en fait processus bi fi mu toll nii, man awma ci benn pouvoir de décision. Instant bi nii, constitution bi mooy wane yoon bi nga xam ne moom la ñuy jël. Loolu aussi lu jar a rafetlu la wala ban jàng nga ci def?
Waaw, loolu damay wax ni ñun teel nañoo xam loolu. Suñ candidat di président Ousmane Sonko. Moo tax ba mu déggee lettre ba, ci la alerte ni man lettre boobu ngeen di dégg, xoola, engagé wu ma. Dégg nga wax boobu, parce que xam na ni président Macky Sall am na lu mu man, am na lu mu mënul. Bokk na ci li mu mënul mooy processus buy dox mu jéem a defi pexe pour arrêter ko. Loolu bokkul ci ay pouvoir am. Conseil constitutionnel, ñëpp xam nañ bu xasee ba décider, ñëpp ay rangé wu ci lim décider, parce que moom it pouvoiru boppam la. Mooy cour bi gën a kawe ci wàllu yoon ci réew mi. Sama mbokki sëriñ daara yi, pour ñu xam lan mooy conseil constitutionnel, dafa baax baat yi ñu koy wax ci wolof. Cour boobu bu xasee ba décider, amul recours. Macky Sall bu leen bëggoon a dimbali, te boo dégloo ku mel ni Cheikh Bamba Dièye wax na ko, maa ngi koy nuyu au passage, mu def fa discours bu cohérent boo xam histoire daf koy bindaat, parce que loolu mooy li am solo. Nit nga jël sa courage, li nit ñi di wax amul solo. Nit da ngay jël sa courage en deux mains, dem devant Macky Sall, mu ne ko: président, boo bëggoon ñu bokk ñun, avant conseil constitutionnel di jël décision la ñuy def consensus. Mais ba conseil constitutionnel jëlee décision, ci lañ dem nelawi. Waaye li ñu fi indi tey mooy ñu fexe ba Diomaye Faye mi ñu tëj ci kaso bi, ñu génne ko, parce que candidat la. Xal ñi ñu jàpp ñu nekk ci kaso yi, ñu libéré leen. Loolu mooy discours bu courageux. Wuy ji ñu wuy ji nag, c'est normal. Président de la République, ku mu woo nga wuy ji ko, parce que c'est lui le Waaw, d'accord.
Ñoom ñoo sollicité. Pour gis njiitu réew.
Mais amul sens laa la bëgg a wax. Dem biñ fa dem, biñ ñibbisee lan
Pour ñu leeral rek, parce que c'est important.
Waaw, ñoom ñoo sollicité. Ñoom yemuñu ci sollicité président rek. Sollicité nañ Union européenne.
Ba dem fa.
Ba dem fa.
Seen représentation bi ci Sénégal.
Yaa ngi dégg Mimi Touré def fa discours bu am solo. Ñëpp dégg ko. Waaye bi ñuy sollicité président, bu leen bëggoon a dimbali, te man moo damaa jàpp ni sax mënu leen a dimbali, parce que amul moyen yu mu leen dimbalee. Parce que conseil constitutionnel moom mooy tranché kii nekk candidat ak ki dul nekk. Ñun ñu ngi nii, ñu xañ ñu suñ candidat. Le candidat potentiel, candidat bi nga xam ni ñëpp jàpp nañu bu demee élection gagné, ñun Pastef dañ ñu ko xañ, muy Sonko. Pourtant dañoo gëm Yàlla, sóoraale woon ni comme loterie la, te mën nañoo loterie moom da ngay am stratégie. PDS tey bu ñu amoon seen beneen stratégie, même bu ñu génnee Karim dañuy dugal keneen. Mais comme ñoom fexe nañ ba ñun, dama bëggoon ni ñun xañ nañ ñu, ñun ñu muñ ko ni dañuy dem élection. Yaa ngi dégg, candidat favori lañ xañ muy Sonko. Kon kay ñoom bu ñu leen xañee war nañ koo mën a muñ nag, bu dee intérêt Sénégal rek moo tax ñuy wax. Kon moo tax buñ créer crise ci réew mi, liñ bëgg a def nii du jàll. Conseil constitutionnel, man néewuma dama leen a jox confiance 100%, mais lu toll ni corruption, bala nga koy jiiñ nit da ngaa war a yor ay preuve yu leer, rawatina nga koy jiiñ am magistrat.
En tout
Gis nga loolu, ku gëm état de droit, man daaneel, c'est important.
Oui, allez-y.
Parce que foofu damay teg fële cadre politique, wax nag ci république, parce que damaa gëm république nag, gëm ni réew nag ku ne la nga moom lañ la ko jox. Diomaye Faye lan la def? Benn poste la def, attaqué ab magistrat. Attaqué wu leen sax, dafa wax Xalaatam ci ñoom.
xalaatam. Ni muy doxee.
Diomaye Faye fanaanul këram koroog, dik moo ñëw fekk ko fa mu nekk, ñu jàpp ko.
Liggéeyukaayam.
Liggéeyukaayam. Ñun ñëpp ñu naqarlu ko, waaye teewul mu ngi ca loxo yoon ba tey de. Yaa ngi dégg, tey PDS bu ñu amee courage, am fit taxaw ci réew mi, xoola di tuumaal ay magistrat, rawatina magistrat yi gën a kawe ci réew mi. Xoola ba pare ñu toog seen kër, day wane ni kon yoon tëddeewul njaaxaanaay. Man damaa gëm ni ku ni conseil constitutionnel dañ leen a ger, procureur war na laa woo laaj la: yow, ger gi ngay wax, ana say preuve?
Parce que magistrat yi mënuñoo défendre seen bopp.
Jar na enquête quand même.
Enquête bu leer moo ci war a am.
En tout cas am na benn.
Gis nga, xam nga magistrat mënul tey maay nekk, tey nag man maay nekk seen, pour ngeen xam ne ñun république ñu ñor. Ñun lii ñu doon tuumaal du dëgg. Ñun mosu ñoo xeex république. Yéen Conseil constitutionnel, man maa ngi leen di défendre tey pour wax leen ni dama wax ni li leen PDS tuumaal gëmuñu ko ñun. Ñun waa Pastef gëmuñu ko te mënta nekk, parce que boo nee dafa baax ñu dégloonte. Ñoom ñaari magistrat lañ tudd, ñaar, mais sept sages lañ, te ñaari magistrat amuñu pouvoir u décider. Sept yi ñoom ñooy décider.
Mais dañ jàpp ne kenn ki frère am mu ngi ci biir gouvernement.
Waa déglu ma, mais loolu lu mu jotee corruption? Baat bi ngay xool de, baatu corruption boo ko jiiñee nit ci am réew moo xam ne république la. Koo mën a doon dañ laa war a jàpp.
Présumé la ba tey, dañ ko njoxt ba tey.
De loolu la ñu wax, dañuy ubbi enquête parlementaire.
Pour mu gën a Oui.
Parce que déglu ma. Loolu xam nga, le fait que mënoon nañu ubbi enquête parlementaire, utiliser beneen mot bu dul corruption. Le fait que ay sage nga ni ñii nga leen di tudd, ñu nekk ay magistrat di tudd corruption, man su ma ko defoon ñu jàpp ma. Ndax Jomaay ba mu leen tuddee rek waxul sax lii waa PDS wax, dañ leen a jàpp. Kon li ma bëgg a wax mooy nañu protéger sunu magistrat yi. Man loolu laa mos a gëm, te loolu sama discours mu su cee changé. Yaa ngi dégg? Te ñi leen war a protéger nag mooy état. Parce que exemple bu gàtt laa la jox, Jomaay lu mu fi wax, commentaire la def ci ñoom, ñu jàpp ko ba nii génnagul. Yaa ngi dégg? Ay nit nekk ab parti jug attaqué Conseil constitutionnel, nit ñi lim ci ñaar, te ñaari nit mënuñoo def corruption. Corruption koy mbooloo ànd def ko. Xamuñu ne Conseil constitutionnel dañuy voté. Li tax ñu def ko set set mu tóol, parce que bu ñeent yi d'accord mooy jàll, bu majorité bi fi mu ne fa la ñuy féete. Kon boo ci tànnee ñaar, ay tuuma la yu tegul fenn te du jàll. Parce que sénégalais yi, lu crise bi metti metti, dinañ am na ñoom dinañ défendre république bi. Man bu défendre Sénégal jotee, damay fàtte parti bi ma bokk. Yaa ngi dégg? Maanaam nañu respecter suñu juge yi, parce que bu ñu amee ay preuve nañ ko génne. Ku am mais wax di sànni la d'accord.
Pourtant souvent yéen jamono yi nga xam ne mbir yi nekkul woon en votre faveur, faveur u Pastef bi ñu dissoudre, yéen doon ngeen dal ci kaw magistrat yi ak ci kaw justice aussi.
Mais ñun boo xoolee, xoola, ñun lépp luñ mus a def assumer nañ ko, mais ñun musuñoo généraliser. Ousmane ci vidéo bi wax na ko.
Oui.
Nee na carrément waa ji ñi mu téye mooy ñi ne ci kaw, ponkal yi ne ci kaw. Mais am na ci magistrat yooyu xam nga ni kenn mënu leen a jënd. Ñu ngi fii ci réew mi, te Conseil constitutionnel ña fa nekk mënoo généraliser ni ñëpp nañ la leen a jënd. Yooyu ay wax la yoo xam ni wax, xam nga loolu luñ ci jublu ñoom PDS, erreur bi Karim Wade def, nga xam ni ñëpp nangu nañ erreur monumentale la. Yow yaa war a nekk candidat 2018 ba tey nga nekk fi, renoncé woo sa nationalité, ba am problème ci problème mu nationalité, ñu rejeté sa candidature, nga bëgg a wëlbatiku di attaquer Conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel tey ñun ñi nga xam dañoo téye suñ candidat ñun, te ñun ñëpp xam na ni liñ ko téye ba tey teguñu dara ci suñ loxo. Ñun ñoo waroon a ñëw di leen attaquer, waaye nag au contraire tey ñun ñoo leen di défendre, parce que ñun dañoo gëm ni république bi mooy li am solo, du nit ñi. Ça veut dire PDS nañ génn ci liñ nekk. Seen kii bii nag ñu ngi ci, am nañ ci droit, ci république lañ nekk. Bu dee da ngaa am loo njort, demal kii nu mu tuddati, enquête parlementaire lañ wax la ñuy def. Nañ dem enquête bi moom, xam naa ne balaa pare élection yi jeex.
D'accord. Alors Oui.
moo tax loolu. Loolu moom mënta jur dara. Enquête parlementaire boobu li ma gëm balaa pare. Parce que déclenché nañ ko tey, gis naa le journal Les Échos bind ko. Déclenché nañ ko, mais balaa pare xoola élection yi jeex. Sénégal yi daal dañoo soxla dem ay élection. Ñun Pastef loolu la ñu wax, nekkuñu ci benn lobby lu dul dem ay élection. Diomaye mu ngi ci kaso, bu leen neexee ñu téye ko, bu leen neexee ñu bàyyi ko, ñooy tànn bu leen ci neex. Ñun moom essentiel dinañ dem ay élection, te gëm nañ ni bu ñu demee élection yi dañuy gagner élection yi premier tour. PDS nañu gore. Yaa ngi dégg? Parce que réew mi ñoo ko bokk, xat na xat goo xam kenn mënu fee def lu umpe. Yaa ngi dégg? Bu dee recalé yi, seen discours leer na, bu leen kenn diaboliser. Cheikh Bamba Dièye li mu wax lu leer la, Mimi Touré li mu wax lu leer la, nee na ñoom dàquñu ay élection. Les candidats recalés, Mary Teuw Niane kenn ëpp ko xam-xam, professeur la. Dégg nga li mu wax? Man kat génn nañ ma ci processus bi, nañ ma ci génnee baaxul, waaye man damay dem élection. Loolu mooy courage.
D'accord, moom sax de jël na décision sax pour jàppale candidat bi nga xam ne Ousmane Sonko dina ko désigner.
Waaw, PDS nañ jël PDS, bu leen neexee nag ñu boycotté.
Mais tey li waroon a am, dañoo waroon a gëm ni seen candidat moo def erreur.
D'accord.
Li yoonu Conseil constitutionnel nekku ci.
D'accord, ma précis, am na commission d'enquête parlementaire boobu nga xam ne conseil, Assemblée nationale jot na ko saytu tey ba ne dinañ ko tàmbale. Mais discrimination moo am foofu ci loo xam ne en fait ce n'est pas démocratique, parce que député bi di Guy Marius Sagna jot na dugal, introduire huit propositions yoo xam ne pour la mise sur pied d'une commission d'enquête parlementaire ci ay problèmes yoo xam ne dafa ñeel askan wi, waaye ba tey mujjul fenn. Doxalin boobu aussi, est-ce que nekk na doxalin boo xam ne mën na dal xel? Est-ce que amul lu nar a làqatu ci ginnaaw?
Dara lu làqatu ci ginnaaw. Dama lay wax li nga xam ni moom Sénégalais yi xam nañ ko. Fii kenn nelawu fi Sénégal. Gars yi dañ naan ku sàngu yi nelawoo, sa biir mbàjj nga nekk. Mënuñu fee def lenn lu nit ñi duñ dem élection. Am nañ ci droit parce que loi moo leen may ni ñoom dañoo am ay soupçon. Ah, nañ fexe ba génne ay preuve yu leer yuy wane ni dañ leen a ger ak kan moo leen ger. Loolu moo naqaree génne. Yaa ngi dégg? Parce que du tuumaal nit nger yomb na, waaye génne preuve yi wane ni diw dañ koo ger moo jafe. Parce que léeg-léeg nga dem ci yoon, li ngay wax nekk dëgg, ah, mais mënoo ko prouver, ñu jàpp la. Yaa ngi dégg?
D'accord.
Diffamation la. Nit boo waxee loo xam mënoo koo prouver ci kanamu juge, dañ lay jàpp, donte li ngay wax dëgg la. Kon enquête parlementaire boobu, man damaa gëm ni dañ koy seralee, dañuy seral xelu militant yi rek pour protéger seen candidat Karim ci erreur bi mu def. Man daal li ma gëm, élection yi fi mu toll nii, ku am courage da ngay jël position. Bu leen neexee nañ dem ànd jeeg Amadou Ba, jarul waaj, parce que affaire bi tamit il faut mu leer. Wiiri wiiri jaari ndaar yi, ñoom Amadou Ba laa gëm ni la ñu àndal.
Ñan la?
Waa PDS. Wiiri wiiri jaari ndaar yi.
Ñoo imam, ñoom ñu am seen candidat.
Man sama xalaat Lay joxe seen candidat ban? PDS dañoo amati candidat. PD.
Tàmbale woon nañ ak benn candidat muy Karim.
Waaw, candidat boobu, candidat boobu buñ sañoon mu bokk, man su ma sañoon Karim bokk. Parce que élection yi ñëpp xam nañ ni Karim am na tuuti représentativité, parce que am na ay député Assemblée nationale. Ousmane Sonko am na ay député Assemblée nationale. Waaye nag lii la Yàlla dogal. Te Sénégalais yàkkamti nañoo tàqali koog ñi fi ne. Kon kay li war a am mooy PDS moo war a gëm Yàlla ni man kat damay ñëw jël position ci opposition bi mu leer, wala ma dem ànd jeeg Amadou Ba. Waaye lii ñuy def nii du jàll.
D'accord. Alors ñu ñëwaat léegi ci ni nga xam ne mooy discours bu Ousmane Sonko bi tax ñuy def décryptage bi actuellement. Mooy moom nee na nguur gi dañu def le tout ba fexe ba tere ko mu bokk. Ndax def na pression, xeetu pression boo xam ne ça a été insoutenable, maanaam mun nguur gi mënu ko dékku ba Macky Sall finalement ne du def troisième, du présenter sa troisième candidature. Léegi loolu moo tax en fait mu ne comme loolu la ko jàppal ba tax dina fexe ba du bokk. Te am na fu mu ko téye, am na ñu ko ci informé ñoo xam ne jege nañu loolu.